Sept brins yi ngay jël. Après li ci des, da ngeen di ñëw inbox WhatsApp, ñu wax leen mode d'utilisation bi, mais je vais vous montrer quand même comment vous allez faire. Tu me prends ça. Voilà, donc vous prenez les sept brins, hein. Donc sept brins yi ngeen di jël comme ça, yëpp ngeen war a taalandoo. Donc vous faites le vœu et tout ça qu'on vous dira sur WhatsApp. Donc vous allumez en même temps comme ça, bien allumé. Vous allumez ça comme ça et vous mettez dans l'eau. Là, j'ai mis un verre d'eau et vous mettez ça à l'intérieur. Ça
Almet yaa ngi, almet ma jaay, almet yaa ngi, almet ma almet yaa ngi, almet ma jaay, almet yaa ngi nii. Waaw, comme temps yi daa almet daa xew, seer lool, di jar 7500, man juróom rek.
Viviane Sidi Ndour, Yaawa TFM, Ndey Ndak, Nicki Minaj, Shakira. Assar Assar Assar.
Waaw kay, waaw kay, moom ndox ak almet rek. Xaaral ma wàññi sax ñaata la wax te juróom-ñaar, benn, ñaar, ñett, ñeent. Ay waay waay, maa kay lox. Nee na ma boole ko sondoo. Ah waay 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 waay, jar na ko fi. Ay waay. Waay.
Maam. C'est waaw, maam lay def ci lëndëm bi si maam bëri nga fem, yaay mel ni ku nekk laboratoire.
Waay.
Ay waaw, lay def ni.
Waay waay, bàyyi ma ma taal. Ay Omar, waay yow sa maam laay taalal, ma nga àllaaxira, damay bañ mu takk ci urul ay nii. Ah ah waay, goosi laa gis ci internet ñu naan ko sa jëkkër tukki muy jaay almet 7500. Ay waay waay, Cheikh Anta Diop bind na ba fi de carbone 14. Jàngi leen. Ay Sénégal neex na lii.
Turu copain bi nga xamante ni moom lañ bëgg mu bàyyi xel ci ñoom. Après ñu def vœu, ñu ñaan ci li ñu bëgg. Par exemple ñu ne dañoo bëgg diw xelam bi di nekk ci man, muy def lii lii lii, ñu ñaan si daal. Après ñu sànni, ñu taal ko, def ko ci ndox bi, ñu bàyyi ndox bi mu fanaan ci kaasu ndox bi. Dañ koy bàyyi mu fanaan ba suba. Buñ ko bàyyiwee mu fanaan ba suba, buñ xëyee ñu diwoo ko. Buñ ko diwoowee, nañ fexe nag ba dégg kooku téléphone. Il faut ñu woo ko téléphone wala ñu wax ak moom.
Allo.
Allo, oui.
Ça va?
Waaw, ça va.
Alhamdulilah. Waaw, allumé daal laajte mooy allumé bi nu muy demee moom.
Allumette yi kii la. Pour relation à distance wala boo bëggee récupérer sa ex wala sa crush.
Soo ko bëggee récupérer quoi.
Waaw.
Mais da day nekk à distance ou bien il faut nga jegante ak moom?
À distance, mën nga ko def à distance. Loolu waaw, su nekkee à distance la moom mën nga ko def, su nekkee mu ngi fi aussi mën nga ko def fi, à ça dépend rek yaay xool.
Mais affaire bi nu muy demee, nu muy defee, nu muy demee carrément?
Danga koy jënd, dangay jël sept pain. Boo ko jëndee nga xool au niveau une nuit noire, mooy nuit asamaan su amul bidéo.
Ni
Boo gisul ak étoile. Comme démb asamaan si amul étoile. Wala benn étoile moo génn, mooy étoile buy ànd ak weer bi.
Waaw.
Sama téléphone bi, almet yi, almet lu mu doon? Waaw, la xew ci dëkk bi nan ma ko wax, dama doon nelaw. Waaw, baal leen ma, almet ji, almet yi lu mu doon, nan koy jaay wala lu? Ah, leer la, ah, leeral leen ma lii, ah, leeral leen ma lii, almet ji, almet yi lu mu doon?
Maaleykum sama gars yi, man la Pape Sidi. Li ngeen gis nii nag benn briquet la. Briquet bi nag, ndéem jànq yi ut nan almet, ñun dañuy ut suñu briquet nag. Waaw, c'est la riposte quoi, on fait avec les moyens de bord. Briquet bi maa ngi koy jaayee 4000 francs, moo gën a yomb almet gi. Te briquet bi day tàkk nii, nii ngay def, da ngay bës rek mu tàkk. Ku la almet nga briquet waay,